Wàllu mbëggeel tamit war na tax kii ni mu def néegu jàmbur bi tamit, Grand Yoff bii la amee.
Ah, bëgg dafa fort nag.
Ah, cas bi doy na waar loolu tamit, ci fait divers la aussi.
Fait divers la, waaye Waaye Ouzin, mbëggeel daa fort.
Naka la demee?
Nit bu la bëggee da lay yóbbu asik nga def lu ne.
Gis nga lii Taal néegu jàmbur bi nii comme ça.
Man de lu ma métti rek mooy kii chambre à coucher bi dafa bees, dafa rafet. Ki da leen ba ko jëndee yàggul. Nga yàq ko nii, taal ko nii. Ndax lan? Góor.
Léegi.
Yàlla baax na.
Léegi maa ne jàngal ñu histoire bi, ñu xam lan moo waral taal gi ba néeg bi yàqu nii, ak xale bu jigéen bi ko def. Dafa mel ni photo am aussi, sëñ Mbacke mi ngi fi.
Te xoolal ay létt yu bees wala leen létt yi, gis nga. Létt yi xew si jamono, létt yu bees yi nga xamante ne si tukulóor yi lañ ko jëlee, sama mbokk yi. Moom la létt yu rafet nag, macha Allah. Waroon na ñëw kii na, waaye ku jongo ma la may xaw a ndur, waaye sadik nga nag. Macha Allah.
Cas bi nan la
Mais nag mbir mi Grand Yoff la daal di xewee, ginnaaw ba ñu interpellé li nga xamante ne moom bañ fa nemmee ko benn incendie si li nga xamante ne moom mooy immeuble ba nga xamante ne R+2 la. Léegi nag mbir ma mu nga xew si le 29 avril 2026, je pense que mooy démb, vers 15 heures si bëccëg gi, diggu bëccëg, mën nañ ne sax kii njo yo yuñ ko yor yo wala njolloor.
Ah, njolloor.
15 heures bi.
15 heures mooy njolloor.
Njolloor, si diggante njolloor moom dafa am fit nag.
Digg bëccëg gi.
Waaw, benn xale bu góor daal moo ñëw présenté wu, dem fa nga xamante ne moom mooy bu commissariat bu Grand Yoff, ndaxte mbir ma Grand Yoff la daal di xewee. Mu déclaré que ni rek moom li nga xamante mooy studio ba mu dëkk dañ ko daal di lakk, ndax nag dafa dëkk fa nga xamante ne si Grand Yoff la, mais plus précisément quartier ba nga xamante ne moom mooy Arafat. Ginnaaw na ba mu waxee loolu enquêteurs yi, ñoom nag ñu daal di dem def seen constat ba pare tamit joxe information que ni rek immeuble ba premier étage la dëkk moom xale bu góor bi, waaye rek R+2 la immeuble bi toll. Am na ñeneen ña fa nga xamante ne ay locataire lañ dëkk ca boobu lay kër. Léegi nag ginnaaw incendie bi, dëkkandoo yi ñëw nañ jàppale ko ba fexe ba fay lakk-lakk boobu nga xamante ne daan nay am si biir studio mu. Waaye nag li nga xamante ne moom mooy inspection bañ ko daal di defee, maanaam enquêteur bañ daal di duggee def seeni gëstu, xool xoolaat li mër ci mini mbir yi, dañoo daal di rek gis ne li nga xamante ni moom mooy matériel yu nekk sa kër ga yépp daanaka dafa lakk ba jeex, li si des daal di ko bëreetul. Mu mel ne rek yàqu-yàqu yi tamit bëri na, ndax nag ñu ngi wax ne rek li nga xamante ni moom mooy mobilier ba ak équipement ba yépp dem na, comme li ci mel ni téléviseur bu 75 pouces, moom it daal dinay bokk ci lakk-lakk bi. Li nga xamante ne moom mooy lalam des chambres à coucher daal dinay bokk ci lakk-lakk ba, ak ay électro li nga xamante moom mooy ménager, mooy lépp lu jëm ci matériel yi nga xamante ne courant moo koy daal di doxal, mooy frigo ak lu ni mel. Loolu it lakk-lakk bi daal dina ci bokk. Mu mel ni ne rek li nga xamante ni moom moo daal di am ginnaaw ba enquêteurs yi daal di defee li nga xamante ne moom mooy benn questionnaire, laajte dëkkandoo yeeg ak ñi nga xamante ne ñoo dëkk aux alentours, Ouzin. Témoignage yi nag la mu révélé mooy ñoom nee nañ dañoo gis benn dame, benn xale bu jigéen, suspecté ko si lii, parce que gis nañ xale bu jigéen bi génn dem fa nga xamante ne rek moom mooy si suuf daw, mais génn ba mu génnee daal dafa nekk génn boo xam dafa doy waar, te ba mu génnee si lañ nemmeeku lakk-lakk boobu. Léegi nag li nga xamante ni moom mooy exploitation vidéo de surveillance bu seen dëkkandoo nga xamante ne dafay visualiser waale li nga xamante ni moom mooy buntu appartement wu ki nga xamante ne mooy xale bu góor bi nag, moom dafa daal di rek confirmer ñu gis xale bu jigéen bi di génn si la nga xamante moom mooy appartement bi. Si loolu nag si la ñu dem tegee ko loxo automatiquement rek, daal di koy jëli fa nga xamante ne moom mooy ci bërëbu liggéeykaayam, daal di koy indi fa nga xamante moom mooy ci commissariat bu Grand Yoff. Ginnaaw nag loolu moom ñu ngi ñuy xamal ni rek fële nga xamante moom mooy Parcelles Assainies, foofu rek lay daal di liggéeyee ci benn restaurant. Ñu ngi ko jàpp le 30, parce que le 29 la mbir mi xew. Moom ci ëllëg sa rek dañ ko daal di teg loxo. Ginnaaw nag loolu moom xale bu jigéen bi ba mu jàkkaarloo ak enquêteurs yi dafa daal di nangu nag, Ouzin, ne moom moo def lu ni mel, waaye dafa daal di joxe ay preuve, ndax mënu ko woon bañ, ndax vidéo de surveillance ba nga xamante ne moom lañ ko daal di tegal mu Nangu ne carrément que ni moom la et que mënu koo nier. Mu daal di nag nekkat effectivement man maa def li nga xamante ne moom mooy jëf ji, ndax nag joxe ay raison yi mu joxe nag mooy humiliation bi nga xamante ne ku góor ki moo ko daal di teg, maanaam déedéet, nga xamante ne moom mooy moom ku jigéen ki nee na li tax mu def lii humiliation la dund si li nga xamante ne moom mooy digganteem ak góor ki, parce que góor ki da koo wor.
Faram bi daal. Mooy far bi.
Mooy far bi.
Wax naa ko far bi.
Pour man sax femme bi nga wax.
Non, far bi.
Waaw, faram bi da koo wor.
Da koo war.
Ex faram sax la ñuy wax, da koo wor. Léegi nag ba mu ko woree, nee na looloo tax mënul supporter nag li nga xamante ne moom mooy ex far bi di génn ak ki nga xamante ne moom mooy collègue am de travail si restaurant ba.
si même restaurant bi.
Mu ne loolu mënu koo supporter. Looloo tax nag mu ne xaaral ma jug venger wu. Nee na xelam nag yóbbu ko su lulul comme yoroon na li nga xamante ne moom mooy double clé, maanaam ba muy génn xale bu góor ba, xale bu góor daf ko joxoon caabeem. Caabi ba mu ko jox moom ku jigéen ki mu yor ko, ku góor ki yor ba ñuy bàyyante moom jox ko caabi, delloowu ko caabi ji.
Sëñ Mbacke, waaw.
Caabi jooju nag la xelam ne yar mu daal di koy utiliser dem dugg fa nga xamante ne moom mooy ci appartement bi. Automatiquement rek mu daal di taal li nga xamante ne moom mooy ab li nga xamante ne moom mooy néeg ba ak li nga xamante ne moom mooy studio ba.
Waaye sëñ Mbacke war nañu néeg bi mu xool ni mu ko def.
Waa lal ba moom xam naa ñuul na ko. Ginnaaw loolu nag si la daal di nee na pare def li muy def ba pare volontairement rek mu daal di daw. Ba mu dawee nag, nee na moom loolu fiiraange moom moo ko def nag, ñàkk mën a supporter xale bu góor bi nga xamante ne moom da koo bëgg. Mu bàyyi ko si bàyyi boo xamante ne teguwul si yoon. Ba pare tourner di ëlbatiku di génn ki nga xamante ne moom mooy xaritam si diir bu gàtt si même restaurant bi. Loolu nag métti ko ba tax na sax moom ginnaaw ba mu accepté lu mu def, nangu ko, dañ ko placé nag en garde à vue. Enquête bi di woy di continuer. En tout cas lii daal moo am, moo nekk lu xew. Waaye it si loolu police nationale dañoo def rek benn continuer def seen benn sensibilisation, ndax rek nee na population bi bépp ñaawteef bi nga xamante ne gis nañ ko, nañu woote si numéro vert bi di 800 00 17 00 ngir rek seen kaaraange, ndax loolu moo leen fi tax a toog. Ouzin, en tout cas lu doy waar la, ndax bu fekkonte ne leneen tàkkoon na fa jëppeet wala tàq bi lakk-lakk bi yàgg yàgg yenn yàgg yi mënoon na lakk immeuble bi yëpp wala sax mu laal yeneen studio yi wala yeneen appartement, ndax lakk-lakk moom na nga ko taal rek mais xamoo fan la jëm. Heureusement ku gis lii na xam ne lakk-lakk bi yàggul, ndax daf ko lakk dem rek, xam naa kële daal di dugg si gis lu ni mel. En tout cas loolu lu yéema la, lu doy waar la, lépp rek ndax mbëggeel, ndax góor.
Dana waar parce que et puis moom heure bi mu introduire ci appartement jàmbur bi, parce que le deuxième étage la, R+2 la, quartier bi nga xam mooy Arafat. Arafat daanaka soriwul. Nit ñi xam Grand miin nañ ko. Ci quartier Arafat bi mu fekk ko 15 heures ci néegam, bëgg a commencé taal néeg ji. Taal na ko sax, waa ji daal moo daw sax demal boppam à la limite fi nga xam mooy police su Grand Yoff.
Parce que soriwu ko.
Waaye soriwu ko, waaye Arafat ak police bi tali bi da ngay jéggi tali bi rek.
Waaw, da ngay jéggi tali rek dem.
Da ngay jéggi tali bi dem.
Police tamit macha Allah ba ñu déclaré vite fait rek. Taxawuñu sax, dañoo dem pour constater li nga xamante ne moom mooy déclaration boobu.
Ah mais waa ji dëgg la li mu def ñaaw na, Maane sa gis-gis. Maanaam far bi daal da ko trompé.
Yow kay
ak collègue de travail mënu koy muñ bëccëg ndar kaam mu dem ni day taal néeg bi.
Man jigéen laa de.
Vidéo surveillance yi ñoo ko jaay bañ jàpp.
Waaw, xam nga man jigéen laa. Normalement dañoo war a am solidarité féminine. Mais fii duma faral ku jigéen gi. Parce que fiiraange dëgg la tey jii képp kuy jigéen mës nga fiir fiir boo xamante ne poussé na la à ce que nga def loo xamante ne ba nga toogee regretté nga ko. Nit yëg ko wala nit ba nga ko yëg. Wala nga def loo xamante ne ba nga paree jooy nga ci sa bopp. Nga ne man lii su ma xamoon du ma ko def ndax dafay ñàkkal fayda wala dara. Gis nañ fi ñuy ñoo xamante ne dañ leen a bàyyi ñuy génn ak keneen. Ba ñu paree, ku jigéen ka nga xamante ne moom la ñuy bàyyi. Mer dem attaqué ki nga xamante mooy beneen gel ba. Coow am fa. Wala leneen ak leneen, nga toog nga ne man damaa nekk te man damaa ñàkkal sama bopp fayda. Fekk nit ñi ñu si bëri yëguñu te ñu mais poussé la à ce que ngay dem di def ay actes yoo xamante ne mais moom déjà bu fa dara manqué woon dañ naan moo ko sàcc. Parce que caabi jàmbur nga jël nga dugg ko, nga dugg fa à son insu. Nga jël ay matériel am daal di koy taal. Li yoon day teg ci kaw si kii da koy daan. Kuy góor ki mën na ko baal, bu ko baalee moom dina xaw a sedd ci moom tuuti. Mais en tout cas li mu def du yoon, donte nag ku góor ki na xam ne lii tamit preuve d'amour la de. Maanaam du ma la ak kenn.
bokk mais Kii dafa violente ah, kii dafa.
Ah mais
dafa sadique quoi, li xale yi naan dafa sadique, dafa sadique.
Dafa sadique, man nee naa leen dafa sadique. Mais preuve d'amour la, da koy day wane ne ku góor ki ne rek du ma la nangu bokk ak keneen. Boo ma naree bokk ak keneen, Wala nga nekk ak keneen, bàyyi ma yàqal la. Léegi nag loolu nag day wane ne dafa positif rek, dafa bëgg.
Mais aussi am na benn lu positif lu ndaw luñ ci mën a gis. Xëy na loolu sax mën na ko dimbali ci enquête bi. Mooy bi muy taal, fekk fa waa ji.
Déedéet, fekk
fekk fa waa ji, c'est-à-dire moom xam na waa ji heure de travail am.
Xam na ko kay.
Waaw, donc parce que yàgg na fa dem. Donc loolu moo tax xëy na lu positif la, mooy maanaam dafa ñëw bàyyi ba waa ji génn, mu dem taal chambre bi.
Ah.
Waaw, bëggoon taal chambre pour tiital ko, parce que dafa dem doxaan collègue am bu mbokkal benn restaurant. Loolu aussi, je n'ai pas des preuves d'amour la, mais xaw na doy waar nag quand même, parce que heureusement, mais moom amul intention rey ko. Gis nañ ñu fi soode seen jëkkër, gis nañu ñu fi teg ay pièges seen far, gis na sax ñu yónnee ay agresseur fay leen ñu menace seen far. Xam nga yëpp am na fi. Donc en tout cas mbëggeel, ndax mbëggeel jar na loolu maane. Ah, yow daal loolu daal looy gis, xëy na ñu baal ko mooy gën wala, parce que jàpp naa ni moom waa ji bu ñu taxawee devant la barre.
Man su man taxawoon si place ku góor ki, dama koy baal, dama naan kat comme xam naa kan la, damay toog ne leen noo jéggal naa ko, ndax damay teg teesu ne daf ma bëgg rek. Fiiraange ñëpp xam nañu fiiraange fu mu la mën a yóbbu. Ñun en tant que femme, man mii di jigéen di wax, xam naa bu baax fiiraange fan la mën a yóbbu jigéen. Waxuma la sax góor, mais góor, parce que góor am na foo xam mën na fa taxaw. Donte góor sax bëggul sax ñuy bokk ki nga xamante ne moom mooy jigéenam, mais yéen da ngeen di wër di tooñ, di doxaan de gauche ak droite. Ñun nag bu ñu fiiree neneen lañ koy defee. Ku si nekk ak na nga ko mën a supporter. Am ñoo xamante ne jalousie mën nañ koo jël. Kii xam nga tënk ko ba nit du ko xam, mais am ñoo xamante mënuñu koo bañ a manifester. Maanaam mooy nit yi nga xamante ne lu feeñ, lu nekk seen xol rek day feeñ seen kanam, ba feeñ ci li nga xamante ne mooy seen acte. Foofu nag la mbir mi xawee doy waar tuuti, ndax nit ki da ngay jéem a maîtriser tuuti sa bopp. Mënoon na ko jéem a régler neneen, wala mu waxtaan ci ak ay nit. Ñooñu conseillé ko à ce que muy ut beneen solution ba jéem a reconquérir li nga xamante ne moom mooy ku góor ki, xëcc ko tikaat ko si wetam, mais ça c'est trop, bëri na de.
Ah, am na ñuy faral naan Am na ñuy faral naan góor jigéen bonul, jigéen bonul, góor a ko yàq.
ëpp na, mais preuve d'amour la. Góor a ko yàq.
Ah, est-ce que loolu tamit du indi mu ne xale bu jigéen mën nañ considérer que moom nekkul ku bon, mais waa ji daal moo ko yàq? Nekk na en tout cas lu doy waar am.
Yàq bi yëpp de mbëggeel la rek. Mbëggeel kese la, du leneen Ouzin, mbëgg rek la. Te bëgg dafa fort. Léegi nag na ko baal rek. Ñoom ñaar ñu ànd nekk ci jàmm wala ñu régler ko à l'amiable. Loolu kese la. Yàq matériel am bi nag neexul ci xol. Dëgg la, neexul ci xol. Nit ki jël alalam jëndee ko ay matériel, neexul ci xol. Nga war a nekkaat di defaraat, yàqaat ci alal. Loolu yëpp c'est vrai, mais ndax bu xalaatee bu dee benn fan sax, ñoom ñaar dund nañ ko ci lu neex rek, na ko baal.
Na ko baal.
Na ko na doxal
Xale bu jigéen bi ñu ngi koy toppee incendie criminel, destruction de biens d'autrui, mise en danger de la vie d'autrui et violation de domicile avec usage de clé. Loolu lañ koy tuumaal. Loolu nag du ñàkk yoon dina ci def li nga xamante ni moom mooy liggéeyam. Bu ñu fa jugee, maanaam ñu dem ci beneen ponk bi.